Beneen ba ci tegu it, li ma wax rek ci Mali laay dellu di ko wax ci Burkina. Waa Niger ñoom, wax dëgg Yàlla, pour l'instant ñi ngi ubbi seeni bët di xool, te ñoom daa mel ne xam nañ li xew. Diabolisation bi nag bu fa tàmbali woon na faa dugg, tàmbali woon na faa dugg ba général Tiani moom comprendre na te xam na li xew, te yàgg na ci palais bi, gis na la xew, xam na ko, xam na ne ñii seeni poosa leen fi bàyyi ak sàmm intérêt Occident yi, mais du sàmm intérêt Niger. Moo tax mu teel a xam, moom teel a comprendre. Bi mu demee ba xam ne maanaam tey jii nii la fay xew, français yi complice lañ la leen fa génne. Ñoom ñi nga xam ne ñoom Nigériens yi, ñoom it ñu comprendre ne tax dànkaafu leen, taxaw leen taxawaanum ndiiraanu ba jële leen fa. Kon yéen Burkina encore, yéen it ngeen xellu. Yéen nag gàcce ngalaama, ndaxte wax dëgg Yàlla jar ngeen a jaajëfal. Ndax li gën a yéeme muy yéen seen peuple, Yàlla da leen a may ci wàllu technologie, xereñ nañ ci lool, te ñi ngi ciy góorgóorlu. Te jamono bii ñu toll, réew yi bu la raw jamono bii mi ngi la raw ci wàllu industrie, moo mi ngi la rawit ci wàllu technologie. Ndax jamono bii ñu toll, niveau technologique bi ni muy doxee dafa yéeme. Te yéen waa Burkina, macha Allah, bokk ngeen ci réew yi njëkk a lancé satellite. Kon loolu du lu ndaw, te loolu seeni doomi réew ñoo ko def. Yàlla dogal ne kii nga xam ne moo leen jiite, man mii di wax ak yéen, man maa ko mag. Mais na ngeen bàyyi xel ne ku gëm réewam la, ku bëgg réewam la, ku Burkina ñor la. Waaw, muy capitaine Traoré, ku Burkina ñor la, ku am yéene ci defar Burkina la. Beneen ba ci tegu, li ma leen di jox rek pour ngeen jël ko exemple, yéen ñooñu ñëpp, xool leen ñi nga xam ne dañ leen a fal ci réew yi fi nekk, dañ leen a fal dem maanaam nu ñu koy waxee ci carte. Keroog bi nga xamee ne ko boo xoolee Sénégal, li ngeen ciy jàngate rek, biñ jëlee di lim délégation yi, président Nigéria bi mi ngi fi, biñ koy tudd kenn tàccuwut, kenn defu dara. Mais biñ waxee président Niger dañoo tàccu, biñ nee Mali dañ leen a tàccu, biñ nee Burkina dañ leen a tàccu, biñ nee Guinée dañ leen a tàccu. Kon loolu signal fort la. Yéen a ngi tàmbali denc ci buumu noteel gi, fexe leen ba bu leen kenn diaboliser di leen ci delloosiwaat. Occident bi ku tàqali ko moom ci jàmm rek ngay nekk, ndax ñoom rek ñoo la jël àdduna bi. Ñun africains yi dañ ñoo jàpp ñun ñu tekkiwu dara, te ëpp ñu xel, te ñuul taxut a ñàkkam xel. Ñuul nit Yàlla moo sàkk def ñii ñu ñuul, def ñii ñu xees, def ñii ñu gàtt, def ñii ñu gudd, mais bokkut ak jotuwut ak xel dara. Xonq taxut a baaxum xel, ñuul taxut a naxum xel, voilà et cetera. Li am solo mooy gëm sa bopp ak ñàkk complexé wu. Fii ku liggéey am, ku ñàkk am, ku gëm sa bopp dem. Kon am na loo xam ne faw Afrique dafa jot ñëpp jug, bokk ndey bokk baay, xam ne ñoo bokk Afrique, ñu avancer Afrique. Kon Burkina, li ngeen def du lu ndaw, gunge leen ko, jàppale ko, te xam ne wallaahi ci kanam tuuti di ngeen dañ, da ngeen dañ ci maanaam dund wereyaan gi ñuy dund ñun Afrique, danañ ci jóg. Ndax mboolem ressource naturelle buy doxal am réew rek, Yàlla jox nañu ko ñun Afrique. Kon ni ngeen def noonu la. Saa yu jógee ngir bëgg jéem a fexe, am na ci nag ci arme bi ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu bëgg, ñu gëm général lañ, ñu koy jàppale lañ. Capitaine laa bëgg wax, capitaine Traoré, ñu ko gëm lañ, ñu koy jàppale lañ. Mais am na ñoo xam ne ay défaillant lañ, gëmuñu Burkina, nguuru dong moom la moo leen gëm. Jàppe na ne tey buñ fexee ba fexeel capitaine jële ko fi, ñoom danañ mën a toog continuer. Te loolu ñoom dañuy nax seen bopp, ndax benn peuple moo taxaw, moo xaaratut sa njiit nekk fi bañ dafay nekkal, di fi nekkal boppam, wala di fi nekkal français yi, wala di fi nekkal occident yi. Jamais de la vie, loolu moom jeex na ci Afrique. Ku fi mën a toog it àndum naw la la ñuy ànd. Kon yéen peuple burkinabé, bàyyi leen xel lii xew, li dal Libi, musulu leen ko bu mu leen dal. Mooy gis leader bu baax ku la mën a yóbbu fu baax, teg la ci condition yu baax, nga di ko sàggane ba ñàkk ko. Li leen daloon ci Thomas Sankara bu mu leen dalaat. Capitaine mii lim leen mën a jariñ sax genn wàll ga sax dama naan fii mu ne nii, maanaam boo xoolee Thomas Sankara fu mu tegoon tànkam benn, capitaine teg na fa dixième.
Kon capitaine ku am engagement la, ku gëm réewam la, ku gëm Burkina la. Te dafa fekk ne réew bala nga naan naam danga fay nekk, sa souveraineté bopp faaw nga teel ko sa bopp, mën a def li nga bëgg a def. Dafa am solo nag jamono bi bari na réew yu bari yu ne ci àdduna bi liñ leen respecté mooy arme yañ yor, nit ñi ragal loola. Bu dee fii Afrique ñun amul usines yu ñuy defaree arme wala nangam, da ngay dem di jënd. Collaboration boobu mooy am kook Turquie, am kooku man maanaam am kook Russie, gën leen koo dooleel. Su demee ba Yàlla dogal mu am benn kii bi léegi tey ngeen jug ci li ngeen nekk, duy caaxaan. Je pense que moom it demande na, te sax su ma juumu daa mel ne travaux yi tàmbali woon na, muy moom it bëgg centre nucléaire. Te am réew boo xasee ba am benn centre nucléaire rek, boo ko amee yow léegi tey sam réew développé. Te bala ngaa xam ne léegi tey sam réew développé mooy centre nucléaire bi nga am mu dox tuuti tàmbali di fonctionner, nga xam ne yow sa courant réew day tàmbali du fere yi nga doon fere ci courant bi day wàññi, day wàññeeku. Doomi réew mi tàmbalee yéegaat seen bopp ci seen réew, dañuy dem ba mujj gi jëmmi réew mi léppay mujj dox na mu war a doxee, ñëppay dox na mu war a doxee. Da ngay dem ba yow sa courant day des ba da ngay dem di maye, déggal di jaay ci yeneen réew yi laa bëgg a wax. Boo bëggee maye da nga maye, boo bëggee jaay ci yeneen réew yi jaay leen. Kon loolu richesse bi lépp dellusiwaat ci sa biir réew. Kon loolu koom-koom mu ama am solo la. Waaye dafa fekk ne comme tey jii nii mi ngi mel na doom juy nàmp, nga dem ba bëgg koo feral. Booy fer faaw mu metti, dana jooy, dana yuuxu, dana def lu ne, waaye bu doxee tuuti rek da koy miis. Te dañuy wax ne nag koy boot te wàcce woo ko, bu yàggee da nga dem ba ay tànkam di buubu. Kon Afrique tollutut fu ñuy bootoo ci kenn, tollutut fu ñuy bootoo ci kenn. Ñun dañuy nax naan Afrique nangam. Afrique bëri na continent yoo xam ne boo leen boolee fii Afrique moo leen gën a yaatu. Mais boo demee sax ba ci ballon bi nga xam ne ci lañ def nii, def ci di nataal ci li nga xam ne mooy mondial bi, dañ lay wan Afrique mu doon lu tuuti, mel ne Afrique dafa doon tuuti, te Afrique tuuti wut. Afrique bokk na ci li ëpp ci àdduna bi, moom Afrique bokk na ci continent yi ëpp ci àdduna bi. Bu ci ëppul sax continent yépp moo ci Afrique ci ëpp. Bu dee population nag moom continent Asie moo ëpp population, mais suuf si gën a yaatu ci àdduna bi continent Afrique la. Kon lu ñuy doyee di lu ñuy xeeb sunu bopp, nañu gëm sunu bopp. Ñii nu Yàlla jox ñu ne ci sunu kanam, ñu jàppale leen. Ay ndaw lañ, ñu am engagement lañ. Comme Sénégal, gis ngeen ñun dañ koo xeex ba Yàlla dogal ñun liñ doon bëgg ñu am ko. Te tey ñii ñu fi teg ñun Sénégal, bis buñ doxee luñ wërtu, buñ doxee nii doxee neneen noo xam ne bokkut ak liñ doon xaar ci ñoom, dañ leen fiy jëlee indi fi ñeneen, ñun am ci ñoom yaakaar. Kon nañu moytu bukki bi màtt Libi, màtt Mali, nañ moytu mu màtt Burkina, nañ moytu mu màtt Niger. Tey gis nga sax Tchad fii mu ne nii ñi ngi tàmbali di wut ay convention ngir ñëw mën a bokk si ci kii bi. Te na ngeen xam ne yéen taxaw ngeen ci buntu boo xam ne, taxaw ngeen ci buntu boo xam ne lañ doon xeex doon ko bañal Libi, tey jii nii buntu bii nga xam ne ci la Mali taxaw, Burkina, Niger ba Tchad ñëw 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 di collaborer ak yéen. Na ngeen xam ne bu ngeen doxee tuuti Afrique yépp dana ñëw collaborer ak yéen. Te bu boobaa yéen jiitu gi ngeen ci jiitu rek, loolu santaas bu rëy ngeen ci am. Kon ñii nii yenn ti politiciens tappalekat yi nekk ci seen biir naan ay dañoo woy mouvement nii na militaire yi joxe nguur yi, dara ñuru leen ci seen bopp dong leen ñor. Occident yi ne ci seen ginnaaw ngir bëgg a yàqaat seeni réew. Te bu ngeen leen jël dof dofloo ba jële fi ñu tegal leen fi, wallaahi da ngeen màtt seen baaraam wiccax. Li ma wax waa Mali laay wax yéen waa Burkina, Niger waxi nopp. Mat gi ngeen am ba fexe ba li fi ne woon jóge fi, na ngeen fexe ba bu mu fi dellusiwaat mukk. Waaw, mi ngi mel ne comme Mali, Imam Dicko wax dëgg Yàlla nit ku baax la, mais gëm naa ne comme ñàkk a maîtrise politique 100% dana tax léeg-léeg ñu jaar ci moom di ko gëmloo loo xam ne nekkut. Te Imam Dicko it li ma koy moom damay dellusiwaat Mali. Imam Dicko li may gën a bañ ci moom mooy na moytu la gaa yi doon wax ci dawlatul osmaniya ban ko bëggee daanal, ban ko bëggee daaneel. Xeet woowu noonu nekk tur bi, dama jàppatu seen tur yi. Xeet woowu noonu dañ leen a gëmloo ne leen bu ngeen fexee ba dawlatu osmaniya daanu, danañ leen dooleel, jox leen seen indépendance. Te boobu tubaab bi dañ leen doon nax rek, dañoo bëggoon rek fii xam nañ ne bu xasee ba daanu moom jeex na. Keroog bañ xeexee ba daaneel dawlatul osmaniya, Occident yi dañoo bañ na duñ leen jox seen indépendance. Loolu nag moo bon seen xol ñoom ñooñu ba tey jii ñu tàmbali di attaquer Turquie yi di def nii nangam sangam. Gis nga imam Dicko mi bis bu xelluwut te teelu te bàyyi xel lu bari, Occident yi foofu lañ koy jëmale, te loolu musiba la. Donte ne nag ku am doole Mali la, Mais dooleem jooju jëpp nag na ko jariñ service ci peuple malien, xool li peuple malien bi bëgg, xool li doxal Mali, mu xool ko te bañ a xool moom luy intérêt boppam. Intérêt personnel amul solo, intérêt personnel amul solo. Na xool jëmmi république Mali li koy doxal, mu dox ci loolu. Ñi dëkk Niger xool li doxal république Niger, ñu dox ci loolu. Ñi dëkk Burkina même chose noonu. Suñ ko defee léegi tey àdduna dox. Mais politiciens yii nii am na ci ñu bari ñoo xam ne gëmuñ tus, gëmuñu dara, nguuru dong leen ñor. Waaw, war ci avion yi dem dikk, va et vient, jël passeport diplomatique di basar basaree nu mu leen neexee, waaye liggéey seeni réew taxu leen a jóg. Léegi xool leen Mali, ñi fi jiitu woon lan lañ fi def? Defuñu fi tus, ñoo tardeel Mali. Ay infrastructure yu baax sax yoo xam ne waroon nañ koo defal Maliens yi, defaluñ leen ko. Ba nga xam ne comme tey ji fekkoon loolu amoon na fi wala la waroon am lépp am tey jii nii, ñii fi nekk nii buñ dikkee danañ fekk lu bëri dana kii, dañuy ñëw rek réglementé réew mi, mën a joxe nguur gi. Mais tey jii yow Mali amul tëli yu baax, te ñoom faaw ñu jéem a fexe nuñ teexe ay tëli yu baax ngir Mali mën a suqaliku. Faaw ñu jéem a fexe wute leen ay industrie, faaw industrie yooyu kon am na ci lu mu war a taxaw. Loola mooy lan? Mu xam ne li jiitu loolu mooy nga am centre nucléaire. Ñu fexe wut yow koo xam ne centre nucléaire, sëñ bi ku jug am ambition wut centre nucléaire, yow war nga xam ne yow kii nii kon gis-gisam dépassé na fii fépp. Mu ne Qatar foofu la ñu rawee, foofu la ñu rawee ñu bëri. Kon nañu nite te bañ a yàkkamti. Yàkkamti faju dara, tooba saxal baama sulli la, loolu musiba la. Nañu moytu loolu.